Information.
Ndax nit mënut a xëy toog te liggéey bi doxut. Dox gi nag sant nañ ko Yàlla sax, ndax boo doxut it yaa ngi xëy ñëw toog fii, li fi Yàlla def sa wërsëg di nga ci jot. Ku am ci yow soxla dina la gis, bu soxlaa keneen dinañ ko gis. Booy laaj lii des na leen ci xamal leen xamal ñun caaf li leen am ak suñ socc yeeg suñ guro gi, te koor gee tax doxut, waaye bu dee koor gi dinañ ci for suñu wërsëg ak lu nu fi Yàlla may ñu dem.
Waaw, liggéey bi waaw, sant Yàlla, sant Yàlla quoi. Xam nga liggéey bi moom ay période la rek. Waaw, période koor beeg après koor gi wala avant koor gi. Avant koor gi lay gën a dox quoi, parce que koor gi moom vraiment day xaw a métti tuuti, parce que gars yi dañuy tal problème mu koor geeg yooyu, moo tax liggéey bi day xaw a sooxe tuuti quoi. Ku nekk yaa ngi tal loo yóbbu sa kër ak affaire yooyu noonu, mais après koor gi moom yenn charges yi day xaw a wàññeeku, mais léegi instant yii moom day xaw a dëgër tuuti quoi. Waaw, après koor gi lay gën a tane.
Waaw, liggéey bi de ñu ngi ci rek moom. Xam naa ne moom léeg-léeg nga ñëw jaay si mu jar, léeg-léeg nga jaay si mu des, waaye bu tutee bu xëyaat rek ñëwaat toog, lu ci jar rek nga dem. Waaw, ñun daal moom ñu ngi daan suñ doole rek, liggéey daal moom bu soobee Yàlla suba gu ñu yeewoo rek mën a kii ñu ngi liggéey moom. Waaw, susal bi de moom ci koor gi dina jar moom, waaye bu dul loolu moom buñ fekkee du koor moom susal bi tuuti tuuti lay jar, waaye bu dee koor gi moom dana jar. Léeg-léeg moom dinaa jaay lu xaw a kii.
Waaw, liggéey bi moom doxul nam daan doxee moom, ndax ku ne xam ne njaayam koor doxut, surtout gerte gi ñuy jaay, li ñuy jaay moom doxut. Socc yi sax daana dox, waaye ren moom dafa xaw a taxaw moom. Socc moom duñ fenn waa day dem, waaye léegi ni mu doon demee demeetuñu, ndax jamono ji moo xaw a yéeme daal.
Ah, loolu ma la moo waral loolu, dëkk bee tar rek. Dëkk bi laa yaakaar ne ah, na ma Yàlla jégal, amul xaalis wala am na ñoo xam ne amuñu ko, nee nañ siiw luñ dogo. Xam nga ku ay yaakaar loo dogo xëy di ko màjjaali, mënoo lijjanti leen. Loolu noonu rek la, waaye Yàlla xam ne rek ñoo ngi sant rek. Moo ne bu nu amee duñ jëndee mburu rek sant.
Waaw, xanaa événement yi egg si daal, comme ay Korité wala ay Tabaski yooyu ci lay gën a dox, mais période bii nag koor gi moom day xaw a sooxandi daal. Waaw, du dox nu mu war a doxee.
Di leen sant, wante nag ñun bëgg nañ ko ñu jàppale. Njaay mi moom mi ngi tane na rek, tane na rek, ndax jullit moom day sant Yàlla rek. Ñu ngi sant nag bu baax, waaye bu ngeen ñu ci jàppalee day gën a baax rek. Dañuy yendoo toog ba ngoon, daanaka li jar ngoon gi lay jar ko si ne, waaye ñu ngi sant daal. Ah, man de moom ma jaaxal, damaa xamul ni jëne amul xaalis xaw ma daal loolu man mi jaaxal na ma.
Moo xaw a doy waar. Kenn ku ne daal maanaam soo wooree ba ngoon la nga doge rek nga ne si wa lijjanti. Ay socc yu yëpp dañ ko fa daan jaay. Mango ji boo ñëwaat dañ koy jënd, waa gis nga yëpp ay taxaw. Gerte gi moom par tuuti tuuti rek la ñuy liggéey di ko fi jaay rek par ndànk-ndànk. Loolu xëy na koor gi la rek ak jamono ji tar rek, koor gi la rek, ndax njaayam koor moom ci gerte moom amul solo. Ren nag da cee rawati moom. Ren moom gis nga ne jamono ji demee yëpp jafe na. Nit ñi ku ne loo ndogoo nga ne siiw ak loo yóbbu sa njaboot. Kenn talul jënd ay caaf ak yëpp. Ku ne daal loo am yaa ngi ko ñaan Yàlla yóbbu sa kër doge ji ko. Ñun ñu toog dañuy nekk Yàlla rek, lu nu am yóbbu doge ci suñu waa kër.
Information.